Taxoon mag ñi indi ay wirdo jëlee ko ca yonantu ba. Xaadimu Rasuul dafa ne yoon yi jëm ci Yàlla moo ëpp noyyi mbindeef yi. Waaw waaw, mu ne yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni noyyi mbindeef yi. Su boobaa nag yoon yooya boo ca jàpp te sellal ko, la la sëriñ ba di digal nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko, soo deexee dem aljana. Ndax wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqan. Ndax kat tariqa yi du dara lu dul engrais rek. Comme ji jamono nag suuf si nangoo tut, ndaw yi nangoo tuñ, mala yi nangoo tuñ, bay lu tuuti te engrais ko moo fi sës de. Ji jamono tamit jëmm yu bari sawaratuñ ci jaamu Yàlla. Su boobaa tamit la nga mën a ka néew mu tuuti nga rafetal ko te mottalee ko engrais dana ci baax de. Tariqa du dara lu dul engrais rek, engrais baax na de. Moo tax yow mi koy weddi daal da nga xamut seetlu rek. La ngay def lépp ci lu baax ki jàpp tariqa nga koy def te moom ma ngay def loo defut, kon jërul compte. Kon wirdo wu ca waay jàpp rek te sellal ko, boo dee dem aljana, jërul weddi. Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba wax na ko: id kullu wirdin kullu mu ne kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al Jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qat'an ala sawaabi. Kooka wax ju rëy rëy la, mi ngi ci Masalikul Jinaan.